Asalaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq bu baax a baax. Di nuyu sëñ Wilane mi si bunt bi, di nuyu aussi tamit sëñ Babacar Mbaye, di nuyu sëñ Moustapha, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di rafetlu information yi, am na solo. Donc fi ñuy commencé information yi mooy Nicolas Maduro. Nicolas Maduro créé na lu toll ak 200 ba 285 front de bataille. Nee na daf ko loolu nag daf ko defar pour réew mën a am indépendance, bañ a yaakaar ci kenn. Nee na nga kii yooyu yëpp ñoo ngi ko tas ci biir réew mi, surtout si yenn frontières yi. Mu nekk loo mu nekk si contexte boo xamante ni mi ngi am ak tension ak États-Unis, ba tax na chaque jour ñoom ñoo nga préparé wu. Même États-Unis ñoom tamit chaque jour ñoo gën a renforcer seen base yi nekk côté Porto Rico, ñoom États-Unis. Nee na nga Nicolas Maduro, comme ni nga ko waxee, mu nekk si jamono joo xamante ni contexte yoo xamante ñoo am tension ak États-Unis, si jamono ji nga xamante ni Donald Trump xamle na ni na joxe na ordre ñuy frappé bépp bateau Venezuela bu traverse géej gi. Maanaam daal mayul benn bateau di génn Venezuela di dem si yeneen réew. Ba tey bokk na si information yi, nee na observateur Orient observateur yi nee neenu dañu amal benn photographie 5 F-35B, ñu leen di ravitailler si kaw jaww ji. Nee na nga avion bi leen di ravitailler mi ngi nekk KC 135 R, bokk ci Air Force. Nee nag moom mi ngi wàcc ci Miami. Nee na ginnaaw bu wàccee Miami, mi ngi jëm côté Porto Rico. Ci la journal bi ne États-Unis mi ngi continuer di gën a renforcer face ak digg, maanaam géeju Caraïbes bi. Nee na mi ngi gën a renforcer armée bi nekk côté boobu nga xamante ne digganteem ak Venezuela ay quelques kilomètres la. Ba tey bokk na ci information yi, moom président Ukraine Vladimir Zelensky tey dafa xam ne ni Roumanie tey déployé na seeni avion combat. Li ko waral mooy Russie dafa am ay drone Russie yu fa yu nekkoon ci espace aérien bu Roumanie bi. Nee na moom Zelensky nee na drone yi daw nañu maximum lu tolloo ko 10 kilomètres ci biir territoire bu Roumanie. Nee na opéré nañ ko ci espace aérien bu pays mu nekk pays boo xamante ni ci membre OTAN la bokk. Nee na drone yi nekk nañ fa maximum 50 minutes. Nee na aussi tamit ñoom waa Pologne de aussi déployé nañu pour tontu, déployé nañ seen militaire pour tontu menace bi nga xamante ni Russie mi ngi ko amaloon seen drone yi, ay drone attaque yu Russie yi. Ginnaaw bi ko Pologne gisee seen jaww, ñoom tamit déployé nañu seen militaire pour faire face ak drone Russie yooyu. Ba tey bokk na ci information, neenu Russie ak Biélorussie ñoo ngi def ay exercice. OTAN aussi tamit ñoom ñoo ngi def exercice ci côté Lituanie bi. Neen le 13 septembre si la ñu commencé woon benn début exercice en 2025, si la ñu déployé woon rapide ay troupes matériel ak ay matériel biir Lituanie, ñoom waa OTAN.
Yóbbu fa tamit ay, maanaam yóbbu fa ay matériel, transporté ko, yóbbu ko biir Lituanie. Mu nekk benn exercice bu am doole boo xamante ni ñoom waa OTAN ñoo ngi ko amal. Neenu militaires yi nekk foofu toll nañ ci 800 000 soldats. 800 000 soldats yooyu, 14 pays lay jógee. Mais loolu li ko waral mooy gën a renforcer sécurité bi nekk biir Lituanie, ñoom waa OTAN. Ba tey bokk na ci information yi, moom président égyptien Al Sisi nee na moom li mu bëgg mooy force, mooy créer benn force arabe boo xamante ni que ci ñoom arabe yi ñoo koy bokk. Nee na mu nekk genre force boo xamante ni OTAN, comme genre OTAN lañ koy tuddee. Nee na mu nekk force boo xamante dina capable pour défendre pays arabe yi bu fekkee ni attaque dafa jóge ci beneen réew jëm ci ñoom. Nee na proposition boobu nag moom déjà mi ngi ko xamle jamono ji nga xamante mi ngi am contact diplomatique moment sommet arabe islamique bi nga xamante mi ngi doon am biiru Doha. Si la xamle loolu que ni ñoom dañu war a créer benn force genre OTAN boo xamante ni daal pour mu ñu mën si aar seen bopp, ñoom waa moo ñoom arabe yi nekk si Moyen-Orient bi. Moom Al Sisi, ku nekk xam ne Égypte mu yàgg mu yeex moo Israël dinañ laale, ndaxte am na suuf soo xamante ni Sinaï dina dafa bokk na si grand Israël bi. Moo tax actuellement nii daal moom mi ngi préparé boppam bu baax a baax, Al Sisi. Ba tey bokk na si information ne Russie di neen dinañ déployer lanceur missile balistique Iskander, dinañ ko yóbbu biir Kaliningrad si watu frontière u Pologne. Neenu Russie dafay diggante boobu dafay def benn exercice, maanaam daal genre tàggatu si lay seen soldats yi defoo, ba tax na di ngeen fa yóbbu lanceur missile bi ngeen di gis ni ñu naan missile balistique Iskander. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom moom waa Russie neen dañu proposé waa Turquie pour mu jaayaat leen S-400 yi ñu leen jaayoon. Ñoom waa Russie dañuy sàkku Turquie jaayaat leen ko. Ñoom ñoo ngi leen ko jaayoon li ñoo ngi leen ko jaayoon en 2019, si jamono jooju nga xamante ñoom bëggoon nañu F-16 yi, mais États-Unis daf leen ko bañoon jox. Si jamono yooyu si lañ jëndoon seen S-400 yi. Donc américains yi sax ñoom waxoon na ni pare nañu pour jox Turquie F-16, seen F-16 yi, mais dañ leen di jox S-400 yi ñu jënd woon si Russie, bu ko defee ñoom ñu koy garder. Ñoom États-Unis loolu lañ proposé woon Turquie, mais Turquie dafa bañoon. Mais actuellement nii Russie nag li mu bëgg mooy que ni mu jaay leen, ma ñu jaayaat ko seen S-400 yi ñu leen jaayoon, ñu jaayaat leen ko ñoom waa Russie, ndax nee na actuellement nii Russie réserve S-400 am yi dafa commencé di pénurie, dafa commencé di wàññeeku, ba moo waral mu bëgg jëndaat système défense S-400 am yooyu. Neen daf ko bëgg a jënd pour réewam moo ñoom waa Russie loolu lañ xamle. Donc ñoom américains yi, ñoom bi nu ginnaaw bi nu mayee pataaral actuellement nii secrétaire d'état américain Marco Rubio, ginnaaw ñoom bi nu mayee pataaral si drone Russie yi nekkoon si jaww Pologne, te coow li bari woon ba nu yóbbu woon ko Nations Unies, ñoom américains yi wax nañ si. Nee na ñoom américains yi li ñu xamle mooy que ni du ñu accepter mukk, maanaam li Russie def kenn mënu ko accepter. Seen drone yi ñu yóbbu si jaww Pologne, nee na loolu.
kenn mënu ko accepter. Ñoom waa États-Unis àndunu si li Russie def. Mais ñoom OTAN seen làmmiñ rëy rek ñuy wax, mais drone yi, malgré que jaar na Pologne, mais drone yi biir Ukraine la jëmoon. Ñoom bin ko bi nu am na drone yi nu opéré, drone yi ñoo ngi wàcc biir Ukraine. Mais daal jël nañ mbir mi rek def ko genre guerre médiatique, ñoom waa OTAN. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom président américain Donald Trump dafa xam la ne moom pare na daal pour sanction, teg Russie sanction majeure, mooy comme li mu fa waxoon, li mu fi waxoon fan yii rek. Mais nee na loolu pour mu am, il fallait que membre OTAN yëpp ànd ci sanction yooyu nga xamante ni bëggoon na ko sanction. Aussi tamit ñu bàyyi di jënd pétrole Russie bi. Neen daal bu fekkee ne ñoom OTAN ñëpp pare na pour engager wu, nee na pare na pour def loolu. Aussi tamit teg 100% droit de douane waa Russie, maa seen pétrole bi. Neen loolu dina tax ñu faible Russie, ñu gën ko néewal doole. Bu fekkee ni ñoom waa OTAN d'accord, ku nekk xam na ni ay Hongrie ak ñoom d'accord nu si sanction yi ñuy teg Russie booba léegi, surtout pétrole beeg gaz beeg yooyu. Donc moom Donald Trump daal loo xam ne daal moom pare na. Saa nee na Union européenne ñoom saa ak OTAN, seen membre OTAN, saa yu nu paree rek moom pare na pour teg Russie sanction yi majeure. Mais li mu bëgg nag, il fallait que ñu defal ko ko. Neen nag moom Donald Trump nee na loolu bu ñu ko tegee, nee na Chine, ku nekk xam na ni moom mooy jënd pétrole Russie lu bëre. Bu fekkee nag teg nañ ko droit de douane à 100%, bu boobaa dina wàññi pétrole bi mu jënd si Russie. Donc nag nee na guerre bi ñuy Russie ak Ukraine di guerre, du guerre, mais guerre Biden la. Ba tax na nee na dafay nee na guerre Biden ak Zelensky la. Nee na actuellement nii moom daf fi nekk rek pour bëgg a arrêter guerre bi, aussi tamit sauver ay milliers de vies yu Russe ak yu Ukraine. Mais sinon moom du fi nekk di perte temps am, aussi tamit di perte énergie am. Moom daal Trump loolu la xamle. Trump daal guerre Russie bi Ukraine bi, ni ma ko gisee nii, commerce bu rëy la si bëgg. Ba tey bokk na si information yi, nenu opposition bu Venezuela ñu naan ko Maria Corina Machado dafa menacé président Venezuela Nicolas Maduro. Nee na daal Nicolas Maduro dafa war a commencer comprendre que ni heure am daal jot na, heure am jot na pour mu waxtaan, sor génn si yoon, génn réew mi si yoon wu leer, wala rek lu pire arrivé que biir Venezuela. Moom la opposant bu Venezuela bi loolu la xamle. Moom mi moo nekkoon opposant am si élection yi passé. Donc ku nekk xam ne ni Ukraine bi nekkee si guerre lii amu fa woon, mais kii nii pour occidentaux yi la, ñu occidentaux yi ñoom ñoo ko ngemb pour mu daaneel Nicolas Maduro. Moo tax si élection yi nii passé diaboliser nañu mu Nicolas Maduro lu nekk di wane ni moom mi moom moo gagné élection yi. Mais teewul Nicolas Maduro waa Russie ñoo ko jàppale, yóbbu fa ay militaire privé yi ñu naan Wagner yi, ñoom ñoo dooleel armée ba actuellement ni Nicolas Maduro nekk fa boobu ba léegi. Mais daal lu mel ni bi moo amee Ukraine, mën nañ wax ni Ukraine seen opposition beeg pouvoir bi ñoom ñëpp dañ nekk benn, ni dañuy faire face ak Russie. Mais daal ñoom waa opposition Venezuela yi ñoom ñoo ngi Menacé Nicolas Maduro, di wane ni daal bu jot na mu waxtaan, génn si génn réew mi, bàyyi réew mi si yoon wu leer, wala rek lu gën a pire arrivé ko biir Venezuela. Ba tey bokk na si information, ñoom waa Roumanie dañ ni drone yi, drone Russie yi nekkoon seen jaww ji, jot nu ko wàccee. Nee na jot na, bu nu sukkandikoo si ministre de la défense bu Roumanie, dafa annoncé ni ay 18h12 dañu jot benn alerte bu leen jox ni bu ñu joxee, bu leen wax ni daal dafa am drone yu Russie yu nekk seen jaww ji. Bi ñu demee ba 18h, 18h23, nee na am na seen ñaari avion F-16 yoo xamante ni détecté nañ drone yi ci espace aérien bu pays bi, seen pays di Roumanie. Mais lu tolloo ko 20 kilomètres la durée woon ci côté ouest bi. Mais si jamono yooyu rek drone yi dañu disparaître carrément si radar yi. Radar yi daal gisatuñ ko. Russie daal, li ma gis mooy que ni fan yi daal mi ngi testé ay drone, di xool ba xam gars yi dinañ ko teg bët wala duñ ko teg bët. Temps yi daal mi ngi si testé drone bu doy waar. Le fait que F-16 yi gisoon ko, dem bu mujj gisatuñ ko. Kon Russie daal si test bu métti la nekk. Ba tey bokk na si information ne gouvernement Brésil, président américain Donald Trump ñoo ngi préparé benn sanction bu rëy si waa Brésil, ndaxte ñoom dañu bëgg ñu bàyyi ba Bolsonaro. Mais ginnaaw bi ñu jàppaatee Bolsonaro, ñoom gouvernement bu États-Unis ñoo ngi nee na ñoom ñoo ngi préparé daal pour teg sanction Brésil. Nee na sanction yi nag bokk na ci ñi ñu ciblé mooy banque yu brésilien yi ak responsable public militaire yi ak yenn si personnes yoo xamante ni daal ay si Brésil la nekk daal. Ndax nee na li tax mu leen di teg sanction mooy Bolsonaro mi ñu doon sàkku ñu bàyyi ko mu dem États-Unis wala mu dem beneen réew. Waaye daal moom Lula dañ bañoon loolu ba te ba justice bu Brésil xamle woon ni nanu jàpp Bolsonaro. Boobaak léegi nag moom Trump mi ngi def ay démarches, jaar nag ci Russie et tout, mais loolu taxul mu sotti. Léegi nag nee na ay sanction lay jël teg ko waa Brésil. Donc fi ñu koy jeexalee mooy OTAN, seen alliance bi dañu def benn, dañu sos benn kuréel def ko opération gardien côté l'ouest. Li waral loolu mooy drone yi Russie yi bu violé woon jawwu Pologne. Ñaan seen bëgg-bëgg mooy que ni seen militaire ñu gën a renforcer positionnement bu am solo si seen membre, seen pays yooyu nga xamante ni si OTAN lañ bokk. Ki xamle loolu mooy secrétaire général bu alliance bi ñu naan Mark Rutte. Nee na opération bi dafa impliqué wu si force plusieurs membres bloc yi dañ si bokk, dëkk bu mel ne Allemagne ak France ak Grande-Bretagne ak Danemark si la ñu bokk. Maanaam dëkk yi nga xamante ñoo frontière ak Russie nekk si côté l'ouest bi, ñoom pays OTAN, surtout réew yu mag yooyu dañu boole seen doole, yóbbu seen force si pays yooyu noonu pour au cas où Russie bu bëggee def évasion si réew yooyu noonu. Loolu la Mark Rutte xamle. Donc xam naa ni donc mbokk yi, xam naa fi laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm, suba ak jàmm, incha Allah.
Waaw, dossier yooyu nag muy génne yu sensible yooyu nag, xam naa nag dama ragal ne Basaar it damaa jàpp ne dafa doy doon daal sama xalaatu bopp.
Bu fekkee Russie joxoon na accord Mohamed Salami, damaa jàpp ne dafa doyaloon daal. Waaw, te Russie yaakaar na seen base ba ña nga fa ba léegi, jógee guñ fa, ñu ngi Syrie ba léegi de, su ma juumul ña nga fa de, dàquñu leen. Waaw, man dama jàpp ne gars yi dañ ko fàtte ba pare bu ko jàppee benn waay seen booy quoi. Xam naa nag loolu moo dem ba énervé ko, mais moom lii muy wax nii dàqul liggéey ak Iran. Bu fekkee waxu ko pour bu ko fekkee dafa dëggal de, ragal naa gars yi éliminé ko moom. Loolu moom loolu leer, buñ ko dee éliminé dañuy xool kenn teg ko fa rek. Waaw, parce que moom Israël moom xel fukki xel xalaatam du d'accord si li indiwaat Iran, parce que ngànnaay yi doon jaar foofu Liban ak Palestine yooyu yëpp foofu la daan jaar. Comme loolu nga wax rek, dafa bëgg a contrôler fi foofu nag, mais loolu moo koy të. Loolu ngay gis noonu du yomb si moom de, loolu du yomb si moom.
Oui, suñu Daawda, waaw, limon ak café de laa defaroon. Limon ak café, limon ak café moom defar naa ko moom. Affaire bi moom doy na waar trop. Temps yi kay noonu la bëree fii, noonu la bëree. Sama benn gaay loolu la doon wax sànq, nee na njaboot daal nekk de coono dëgg la. Man ni ma Yuusuf fan yi maa ngi bëgg a dee si yóbbu hôpital, te hôpital saa yoo dem ñu téye la, téye ni téye la nu xew la temps yi. Waaye xaaral, li may def mooy jënd samay garab. Mais pas kii bi temps yi dafa bëri, grippe bi temps yi dafa bëri. Yal na Yàlla def jàmm. Instant yi moom alhamdulilah, moom tey naa baax a baax, maa ngi sant Yàlla baax a baax, alhamdulilah. Ah, man de lii wax dëgg Yàlla waxoon naa la ko dee, waxoon naa ko dès le début, depuis que Bachar bi muy wàcc, nee naa mbir mi tey na xel quoi. Si laa waxoon ni mbir mi est-ce que deal amu si, ndax offensive bi nu mu gaawee te Russie amul benn réaction bu mu wanee ak yooyu, ak Bachar al Assad ni mu def ba génn réew mi te kenn yëgu ko. Maanaam daal, ndaxte yu mel ni en général buy am gars yi def offensif, bépp vol bu jóg dinañ xam kii kan la, dinañ xam kan la. Moo tax jamono yooyu waxoon naa lu mel noonu quoi, que ni mbir mi daal Bachar al Assad mën na ni comme sanction yi nu teg Syrie et tout, boobu ba léegi ma nga fa te réew mi am ni mu kiiwee, est-ce que waxtaanu la gars yi pour mën a bàyyi réew mi mën a dundaat et tout? Ndaxte boo gisee ni mu demee Russie, ni mu demee Russie gérer sécurité am, Russie tamit baasu Russie yi continuer nekk fa. C'est la xalaatoon loolu quoi.
Waaw Mbodj, loolu nga xalaat de moo am de, moo am de, moo am de, parce que combat yi dafa yomb trop bi gars yi dugg foofu. Daanaka ñi naan dee nañ 100% sax, li waroon dee dëgg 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 bu xeex amoon deewul de. Waaw, dafa nag gars yi wane ay vidéo jàpp ay gars yi di leen wàcceeg yooyu, mais daal li nga wax ni mooy wer seen base boobu nag continué fa te Russie matériel bi ñu yoroon foofu bu efficace ba nga xamante ni moom la ñu yoroon ba léegi moom la yor seen F-30, seen F-16 yëpp nga fa. Te dañ doon wax naan opération bi avion chasse yi avant fa Russie di kii sax dañ daan jógee foofu jaar Turquie te gars yi duñ leen mën a détecté, dañuy ñëw bombardé delluwaat. Voilà, loolu nga wax noonu mooy dëgg, mooy wér. Man nag Mohamed bi boo nekkoon moom, li may may jàmm mooy ma ànd ak Russie, ànd ak Turquie, ànd ak Iran. Su ko defee Israël day am problème, day am problème. Waaye fi mu toll nii jamono yii nii bu ko defoon it gars yi éliminé ko, parce que dafa damaa yaakaar ne ñag bi ko war a ñag ñag ko quoi, ñag bi ko war a ñag jamono yi damaa xamul nag ñan ñoo yor sécurité fi mu toll nii, waaye ñag bi ko war a ñag jàpp naa ne ñag ko de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. SMF nuyu nañ leen, siyaare leen bu baax, bàyyi na nga am jàmm, alhamdulilah. Baarikalla. Li nettali fan yële ne moom la Poutine waxoon ne Israël base militaire secret Amérique la. Maanaam loolu lu tax àdduna bi duñ ko jàppee noonu di ko tuddee. Maanaam man dama gëmul ne Israël daanaka lu am la, waaye lépp luñ ne Israël moo ko def, mën nañoo jéggi Israël ne Amérique moo ko def, ni Sidy Lamine naan daan def ci jamonoom. Su ko ñeneen ñi defaan dara ci réew mi mu ne Ablaye Wade la, parce que yaakaar naa noonu buñ ko doon communiquer rek lu bëri dina saafara.
Waaye ay Amérique moo liggéey missile bi ak moo ko Amérique mooy boppam mooy rey doomi Gaza lañ war a wax. Loolu man loolu laa gëm, wax dëgg Yàlla. Israël lépp lu mu def ci ñaawteef tu Israël moo ko def, Amérique moo ko def, ndax Israël daanaka mën nañu wax ne existé wu, ndax réew moo xam ne képp ku fa nekku ne xam nga beneen nationalité, kon mooy ay doxandéem lañ fa dajale rek ngir lan def ko xeexukaay. Réew ma ñëpp am beneen nationalité, kenn ku ne am na am nga foo jugee ñëw fa. Kon loolu wax dëgg Yàlla existé wul. Liñ ne Poutine moo ko waxoon fan yee mooy dëgg, maanaam base militaire secret Amérique la. Xaw ma naari xam ko, xaw ma ñu ñàkk koo xam. Waaye liñ dégg naa sànq sax, xaw ma def naa ci xibaar sëñ Yuusu yi, macha Allah, mu ngi wax ne ki nekk Syria nee na dàqul liggéey ak Iran, da doon nelaw rek. Maanaam ñoom Amérique toolu raisin la leen def ñoom, lépp lu mu fa soxla witt ba noppi, kenn ku nekk nag mën ne sa morom mooy ki la war a xeeñ jàmm. Daal dëgg-dëgg moom xaw ma dañoo ñàkk pexe, xaw ma tappale yiñ tëdd ni ko waa ji waxee, ndax kenn ku nekk daanaka seen buur yooyu moom lépp daa tege ci kawi tappale rek. Moo tax faaw rek ci tappale la ñuy mën a dund, waaye fekk génnuñ seen tappale yooyu mënuñoo mucc ci Amérique. Xam nga buuri naar yi moom daanaka moom doy na war. Xëy na li leen xaw a musal mooy seen réew yi, wax dëgg Yàlla coono ba bariwut. Fexe nañ ba muy dëkki naar yooyu nga xam ne ci royaume la ñuy dox, su borom suturaal na leen ba nga xam ne pétrole ba xëy na jariñ na leen ba réew ma amutut yenn coono yi ci wàllu dundu, ndax réew bu dee carburant ba yomb na, courant leneen yomb, dund ko yomb, te ay ressources am fa yoo xamante ni si daanaka doo gis doomi réew ma ñuy dund yenn coono, rawatina su boobaa bu nguur ga noo mën a doxee rek dañ lay mën a wàcc ci sa jàmm. Gannaaw ñoom ñi nga am jàmm rek danañ la mën a bàyyi sa jàmm yow it. Waaye bu leen Yàlla nattoon ba ab coono am fa moom, yaakaar naa lu ko noon seen nguuri buur yooyu ko noon jeex na bu yàgg. Ndax dama jël Amérique ñëw naa leen diwa leen ni xeeñ jàmm, waaye waa réew ñoo koy lijjanti seen bopp lu ko noonu. Waaye nag réew ma seen dund gi maanaam dafa stable, moo tax wax dëgg Yàlla xëy na bu dee ne seeni poos daraa ngi cee am te amuti coono, te képp koo xam ne bëgg ngaa topp sa bakkan daal di nga ko mën, ndax dund ko dana neex lool. Wax dëgg Yàlla su boobaa daanaka it nu buur ya doxee it sa yoon du ca nekk.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu di leen siyaar, ñu ngi nuyu Tuubaa bi ñu fekk ci bunt bi, sëñ Moustapha ak salaatul xayru min naw ak Nasrullah, di nuyu sëñ Yuusufa, nuyu gaa yu baax yëpp, di nuyu sëñ Moustapha. Waaw, ariwaas bu bees bi moom la États-Unis jox Israël pour mu jeexal combat bi daal, mu nettoyé ñoom ñëpp. Waaleykum salaam. Pour daal jeexal avance. Ki ñu fekk ci bunt bi yaakaar naa Touba la tudd. Effectivement li nga wax man lu laa yàgg a wax, man musuma nangu ne Israël mooy xeex ak Gaza wala Israël mooy def yi muy def. Man Amérique bañ na ko bu may wax sax dama naan Amérique li muy def Palestine, li muy def Gaza, te loolu moo am, parce que bomb yi nu ko nit mën a joxee, nga xam ne Joe Biden li mu doon bon bon, li muy màgget, am na loo xam ne boobu am na missile yoo xam ne da ko doon bañ a joxe. Même Cisjordanie occupée gi nga xam ne Israël da ko doon nangoo yu noonu, nit ñi di fa toroxal nit ñi, di leen joxe ay armes ñuy tiire civil yi, civil Israël yi ñu di leen joxe ay armes ñuy tiire civil yi Palestine yi. Joe Biden da ko doon bañ li muy bon bon, mais kii moom bi mu ñëwee da leen a yokk ay armes di leen encouragé. Bu yàggoon Netanyahu mi ngi félicité sax civil yi nga xam ne ñu ngi rey waa Hamas. Amérique moom lii lépp Amérique la, loolu moom ñëpp xamoon nañ ko. Xanaa kay chaque jour day def lu bees rek ñu di ko wax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sangu baax bi ñu ngi lay saare, di saare sëñ Cheikh Mbacke mi nekk si bopp bi, di saare sëñ Mbodj, gaa yu baax yëpp, Moustapha moo rek yëpp rek.
Doomu Palestine ak ñëpp rek, Alpha ak ñëpp, buñu limee rek dañuy jum, dañuy am yéene lim ñëpp rek, ku nekk njar si tur. Ñu ngi leen di siyaare, leen baal àq, baal leen, Yàlla Yàlla jégal. Waaw jëriñ, ñaa ngi lay siyaare. Xam nga man des fois damay am lu ma metti, parce que dafa am yoo xamante ni maanaam ku si nekk sax di maanaam di kii, maanaam am na solo lii ngay wax nii, macha Allah. Mais bu leen fàtte ne guerre bi seen ogo bi ko kii attaqué, Hamas attaqué, première bombe yi mu njëkk a sànni dañ ko interdit. Bombe yooyu moo gën a garaaw yi mooy tàkk, nga xam day flamme flamme fii, taal fee, taal fee, dañ ko interdit. Mais boobu ñeeg moo ko si dugal, wane ne dana fay affaire dina metti, te pourtant moo gën a garaaw bi. Bombe lu mu garaaw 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 garaaw, gars yi bu duggee si bunker yi xanaa mu yàq étage yi, mais fi gars yi gasee ay pax dugg si dara. Voilà, moom nag jàpp na ne toj Hamas dracé ko mooy tax mu gañe guerre. Bu newoon loolu am na ndam bu yàgg. Bu newoon loolu guerre bi du durer 2 ans, ndax moom toj rek la xam, jël ay caterpillar yàq toj, loolu ngay gis si guerre bi nii, amul leneen. Waaw, nekk seen stade de combat yi di yor di dox, su ko defee gars yi dina wàcce par benn benn, ñu reculer waat, amul leneen. Voilà, mais nag nañ dem rek. Am na dëkk yu fi gënoon a garaaw yëpp bañ fa duggee it, lu mel ne Afghanistan wala lu mel ne Vietnam, ba fa doole duggee yàpp ne doole mooy doole it, gis nga ko, dañoo jël seen i dal daw, ba ñuy daw kenn waxu leen ko. Comme Amérique seen bàyyi nag, Amérique moom yàgg naa daw. Leen bu fekkoon tey jii Israël xam na ne arme nucléaire boo ko sànnee, jeexantal yi muy def sa suuf ak yi muy def sa réew du am, wala bu ko defee pare am na lu koy faj, am na lu ko mën a defar diir bu gàtt. Bu fekkoon am na moom diir bu gàtt laa la wax. Xam nga loolu traitement yi nekkul boo ko xasee sànni, traitement yi ay at lay nekk pour nga mën a jógaat. Bu ko leeroon tey ji am na nucléaire la fay sànni, jeexal guerre bi. Man maa la wax léegi, nga may wax bombe yi nga may wax ni moom rek Amérique di jox, wallaay leesi bu ko leeroon tey ji bu sànnee nucléaire boobu, jeexintal yam fay def mën na koo defaat dans 6 mois, suuf sa commencé baaxaat, feebar yooyu ñu siy bañ du si am ak yooyu yëpp amul, boo nucléaire la fay sànni, parce que yàgg nañ ko see tëkku, mais xam na ne bu ko defee du ko jég. Voilà, bu ko defee moom liy tooy si moom lay jógee. Waaw, njeexantal yooyu nucléaire bi def dina ñëw ba si seen fi fañ nekk ñoom, te loolu lañ si bañ. La si beneen ku dem bay bombardé hôpital ak ambulance buy sowee ku ay nit, kooku amatoo xool, kooku amatoo looy xool. Kuy dem bay bombardé hôpital laa wax si guerre bi, gis ngeen ko, ak ay ambulance, amatoo looy xool, amatoo xool. Maanaam damay calcul bombe bi ak ñàkk bombe, xanaa kay mu yor ko mu ñàkk ko yor, waaye loolu moo amatul quoi.
Waaw, Sëñ Daawuda, non, xañ na xam nga bunker yi moom ñiy xeex ñoom ñoo fa mën a dugg, te ñooñ moom yaakaar naa ragaluñ dee sax, mais pour civil yi kay tax ñuy wax, parce que Israël moom bépp ligne rouge rek boo xam ne teg nañ ko moom jéggi na ko. Comme li wax si nucléaire, xam naa foofu moom dafa ma doon nucléaire, waxuma la moom, waaye Iran sax bu bëggoon door ni kii nucléaire Israël day jafe, parce que nucléaire dafa nekk loo xam ne kenn mënu ko limité. Xanaa nucléaire yi nga xam ne moom lañ defar pour nga xam ne dañ ko mën a mesurer, mooy nucléaire tic tac yi. Waaye à part yu moom fële Yemen nekk, bu fekkoon ne Hamas moo fa nekk konoon ba léegi li nga wax, konoon Israël def na ko bu yàgg, door na fa nucléaire. Mais tamit risque la, parce que da ngay xalaat ne soo ko dóoree après yow lan la lay jural, ndax am na keneen ku la koy dóor wala yu mel noonu. Moo tax gars yi dañuy soow, mais duñ ko gaaw a génne moom nucléaire moom. Yaakaar naa xam naa daal nappaate gi moo si gën a kii moom, mais utiliser ko moom dana xaw a jafe. Israël nag moom capable na ko moom, xam naa ne moom Iran suñ ko doon xeex moom, su demee ba jaaxle dana ko utiliser. Bu ko leeree ne du am retour kay, loolu nag mooy problème retour moom nga du mën a assurer moom kane su ma ko dóoree duñ ma ko dóor. Même ki koy dóor, même su ko amul, mën na am allié boo xam ne pare na pour dóor la ko.
Waaw sang bi, maa ngi lay siyaare, noo def? Maa ngi lay siyaare. Moo tax sama audio bu mujj bi ma ne la yow ñi ngay xeexal gisoo leen ay da ngay toji taax yi, boo ko toji ay nit mën nañ saa nekk, mën nañ saa bañ a nekk, parce que jamono yi ñu toll nii nekk si kër fële Gaza di fa dëkk sax dafa wóorul. Man su ma fa amoon kër du ma fa dëkk, sérieusement parler. Bu ma gisee bunker koy fa laay nekk, lu may jënd jënd ko fa ba mucc, su muccee sama bakkan. Mais ta kër moom lu mu taaru taaru ak lu mu bari matériel, jamono yi ñu toll nii ma nekk Gaza nekkoon fa, du ma fa dëkk, danaa génn sama njaboot, parce que ñoom loolu dañ ko bëgg a toj, dañ ko bëgg a raser. Léegi nag bu ma civil dëkkee nag te gis ni muy def, wax dëgg Yàlla ku fa dugg yaa day mel ne yaa rey sa bopp sax nag. Waaw, parce que moom bàyyiwul, day raser. Mu naa la kuy bombardé hôpital ambulance, kooku moom amatoo xol. Xëy na kay nucléaire boobu moom leer na bu ko sànnee jeexintal yi day ñëwaat ba Israël boobu, te benn dëkk boo xam ne yow dañ la abal, yow mu ngi mel ne kër ñu abal la foo dëkk, noonu la demee rek. Waaw, mais daal doy na waar, amatul xol, liñ yëpp teggi na ko. Te man àdduna bi loolu mooy sama problème, maanaam dañuy gis ku nekk si dëgg. Man li ma gën a métti mooy li ñuy waa OTAN yi li ñuy nekk si Russie, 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 Ukraine, Ukraine, te Israël ngi ni li ñuy jéggi sax Russie boo xoolee jéggiw.
Russie gisoo ko muy bombardé hôpital, gisoo ko muy bombardé ambulance, déedéet. Mais gis nga ko, waxuñu si, ñu ngi sa gëm jël seen bët yi féetale ko fële. Fu ñu leen fekk ñuy wax rek, moom ay ñoom li xaji balcon lañ, moom dañuy wax rek ñoom. Réew mu ndaw moo xamante ni daanaka matul dara, di def lu ko neex, lu ko neex mu def. Des fois mu jéggi réew mu dem ba réew jaam bombardé ko, kenn du ko wax dara. Des fois mu dem bombardé Yémen, des fois moom daal fu ko neex mu jokkaas Iran, Liban. Ah, loolu kay moo gën a garaaw, kenn waxu ko nag. Benn daan teguñu ko, bi gën a ndaw teguñu ko Israël, te nee nañ am réew la, man jàppee ko sam réew.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi, Goro SM siyaare neen leen, nuyu leen lu bëri, di nuyu gaa yu baax yi ñu fekk ci bunt bi yëpp, ñëw ba di Sall, sëñ Yusuf, sëñ Modou, di nuyu Alpha Diallo, gëj ñu fi lool ñu tam, di nuyu ñoom sëñ Moustapha, sëñ Daouda, gaa yu baax yëpp, ñoom sëñ Babacar, ñoom Baye Niass, ñoom sëñ Sam, sëñ Ousmane Cissé, ñoom Issa, gaa yëpp dem sëriñ, ñoom Abdoulaye, ñëpp siyaare na leen, Touba Minal, gaa yu baax yëpp, ñoom Maguette, siyaare na leen, nuyu leen lu bëri, ñoom Kala Kebbe, gaa yëpp siyaare na leen, nuyu leen lu bëri, ak ñoom sëñ Moustapha. Suñ lemee juum, di nuyu gaa yu baax yëpp, siyaare leen lu bëree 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 bëri. Goro SM siyaare ne leen, nuyu leen lu bëri, di yëglu nag si photo yi, xam naa ne bëri na nag, am na yoo xam ne dugalu mu ko sax, waaye comme ma limaale ko benn yoon rek. France, Italie, Belgique, London, America, Angleterre, Belgique, réew yu bëri daal tey ci biir Europe bi def na ay manifestation yu am doole. Def nañ ay manifestation yoo xamante ni daal ñii ñi ngi contour comme gouvernement yi ni ñu doxalee ci Gaza, ñii ñi ngi seen manifestation bi ñi ngi wax ne daal wàllu terrorisme nga xamante ni moom lañ nekkee dafa ëpp daal. Waaw, réew yoo xam ne def na manifestation nag tey bëri na lool, waaye nag seen manifestation bi yàlla na gën a yokk daal, ndaxte président dictateur lañ amee daal. Salaamaaleykum wa rahmatullah, Goro SM siyaare neen leen, nuyu leen lu bëri. Kim Jong nag taal na ak cigarette am jàkkaarloog armée bi. Moom nag def na discours bu am solo diggante moom ak Russie. Saa boo xam ne fekke OTAN dafa attaque benn, dafa lancé benn missile wala benn jet fighter mu égal ko mu dugg biir Russie, saa bu ko Russie annoncé, ñoom pare neen daal pour jàppale Russie si bépp anam. Waaw, moom nag taal na ak cigarette am toog jàkkaarloo gaay yi, moom Kim Jong. Wa rahmatullah, Goro SM siyaare neen leen, nuyu leen lu bëri.
Yow ku
Sí, puede coger. Sí, yes, bien. Goro SM siyaare neen leen lu bëri. Photo bi nag fee seen nappal la, moo nekk fan yee si gannaaw manifestation bu fi amoon. Ndaw si nag manifestation yi dañ ko rey. Moom nag dafa sàcc 1 million de dollars, 1 million de dollars moom la sàcc. Mu ngi doon liggéey nag ci benn hospital. Waaw, benn lopitaan daal si la nekkoon di liggéey. Nekkoon na koo xam ne sës na si gouvernement bi, gouvernement bu fi nekkoon. Waaye manifestation yi nag bañ ko jàppee mujj nañ ko rey fee sa Naples. Goro SM siyaare ne leen, nuyu leen lu bëri. Vidéo bi nag fee si Israël la. Takkam sëy bi nag xanaa Goro SM ñun ñëpp ñu tere dem si takk bi rek. Suba si dimanche bi la. Kii nag dafa bëgg a takk góor bi, ay yahud leen nag. Moom góor bi la bëgg a takk. Bett na ko si place liggéeyukaayam, indil ko ak kii am daal, ak kadoom daal. Suba si dimanche bi moo nekk takk bi. Ah, ñun groupe SM, ah, nañ si try dem, ñun ñëpp dem Israël si takk bi.
Waaleykum wa rahmatullahi. Kuba, ñoo ngi ziar wér. Gis nga, maanaam lii Israël seen soldat yi dafa bëri ay góor jigéen ak ay lesbienne, Yàlla seede na ko. Maanaam boo xàmmee kanamu góor jigéen ak lesbienne ba gis seen soldat yi, maanaam amuñu benn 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 différence, Yàlla seede na ko. Lu bare bare la sax dama koy bëgg a wax nag, mais dafa bari ci ñoom ay góor jigéen ak ay lesbienne.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa CM Info, ñu ngi nuyu waa di leen siyaar, may am jàmm. Ñu ngi nii ñu fekk si bunt bi Jili Mag, Jili Mag, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Moustapha. Information yi am na solo. Sam Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi nuyu Mbodj, ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp ak Daouda, ñu ngi nuyu ñëpp, mbaa ni am jàmm naka guddi bi. Waaw, kii nga gis nag image bi mooy ministère de tourisme, mu ngi tudd Hay Katsu. Ay xale daal yu ndaw yu dëkk Turquie ñoo fexe daal bu am numéro am, def ko appel vidéo, def ko appel vidéo te naan fii di Palestine. Waaw, Palestine daal nañ am jàmm, na Palestine am jàmm. Si biir vidéo bi sax ñu ngi tudd ay turu waa Hamas. Waaw, en tout cas daal li ñuy wax mooy Pologne ak Russie moom mbaa du Russie si bëgg a boole Pologne. Pologne moom yàgg na di ko sóoraale, waaye daal dafa mel ni Russie moom léegi dawatul coowam Pologne de, ndax fan yii rek am na 19 drone yu fa jaaroon. Tey nee nañ am na drone bu fa jaar ba sirène yi di yëngatu ba nit ñi di daw foofu ci est bu Pologne. Si boobu jamono itam waa Roumanie itam ñu ngi décréter également état d'alerte. Ñoom itam ñu ngi siiwal daal ne nit ñi alerte daal, parce que dafa am drone bu fa jaar te nee nañ drone Russie la. Russie nag léegi li muy yor ci drone dafa bëri lool, ndax dafa am benn usine boo xamante ni li muy defar ci drone par jour dafa bëri trop trop. Waaw, xam naa daal diggante Russie daal ak Pologne moom, ndax Pologne itam da ci sóobu trop, parce que lépp lu ñuy yónnee Ukraine fa lay jaaree. Russie fi mu toll ni faaw mu bu ko xoxtalee bu baax dootu tal Ukraine, moom boppam lay tal, te yaakaar loolu Russie la nekk. Waaw, président Égypte di Ahmed di Abdel Fattah Sisi moom daal dafa wax ne daal dafa bëgg daal ñu def benn coalition sécurité, def daal benn groupe boo xamante ni ñoom pays arabe yi ñuy créer daal benn arme boo xam ne dafay mel ni OTAN, boo xam ne dañu mën a défendre pays arabe yi si bu attaque amee. Nee na proposition bi nag mu ngi am gannaaw bi nga xam ne jokkoo amoon na si seen diggante ñoom. Ba pare it am na benn sommet bu war a am arabo islamique fee ci Doha. Am na benn sommet bu fa war a am daal loo xamante ni réew islam yi lay dajale. Donc dinañ ci waxtaanee mbiru Palestine. Waaye daal du ñu nekk fi di Noël Palestine, Israël moom sañ naa sax fekk leen fa ñu nekk Doha, ñoom ñëpp bombardé leen. Loolu moom nañ ko xam moom. Israël moom dara lu mu ragal ci réew naar yi moom, réew naar yi moom ñi ma ne leen ñi koo xamante ni moom bu ñuy def sommet sax si biir Doha moom war nañoo fexe ba am fa système défense yu baax a baax. Waaw, journal bi dafa ne Liban nag moom mu ngi ci jeu bi nga xam ne moom la waa Amérique di def si foofu ci Liban. Moom daal mu ngi ci seen général bi daal présenté na document bu toll ci 40 pages ci nag ban pexe la ñuy teg pour désarmer Hezbollah. Waaye nag problème bi ñu am rek mooy ñoom armée bu Liban yëpp, boo leen boo compté seen soldats yi, ñu ngi toll si 300, ñu ngi toll si 30 000 soldats. Bu dee Hezbollah mi ngi compté 20 000 soldats. 20 000 ak 30 000 sore na, parce que fili na ko trois fois ak lu teg. Bu dee si wàllu roquette yi, Hezbollah mu ngi teg 45 000 ay roquette ak ay missile, am ay missile tam. Ñëppante doole boobu nag tax na moom daal dañuy gis ne daal Liban dafa bëgg daal créer benn guerre foofu noonu ci biir Liban, provoquer Hezbollah. Su ko defee Israël dina mën a sukkandiku ci loolu itam dugg ca indi fa guerre civile daal boo xamante ni dana tax Israël day far fii ak Amérique, Iran itam far fële. Waaw, journal bi dafa wax ne am na ay source locale, am na ay xibaar yoo xamante ni mu ngi bàyyeekoo foofu ci Kaliningrad, di benn territoire Russie nekk jege trop Europe wala boog ay Union européenne wala sax si biir OTAN lañ ko mën a wax, ndax dafa séparé ak Russie. Journal bi dafa wax ne daal Russie dafa déployer système de missile bi ñu tudd Iskander M. Boobu nag nekk na missile bu am doole. Waaw, Iskander boobu moom gisaguma daal fu missile fi ñu ko intercepté. Waaw, parce que Ukraine mos na sax di subité ne intercepté na missile hypersonique yu Russie yi nga xamante ni dafa gaaw ba ëpp. Mos na di subité ne intercepté na ko pour la première fois. Mais missile Iskander bi moom dafa rëy, dafa bëri doole. Gisaguma moo benn yoon buñ ne kenn kii na ko. Moom nag moo ko déployé si autoroute si benn si région bi Kaliningrad, jege trop frontière ak Pologne.
Moo tax daal tension bi monte na trop trop diggante Pologne ak Russie ci jamono yi. Pologne itam mu ngi déployé lu tolloog 30 000 soldats ci frontière am diggante ak Biélorussie. Waaw. Am na beneen information moo jot sànq di wax ne Iran am na ñaari cargo militaire yu ko wàcc tey. Benn baa ngi bàyyeekoo Chine, benn baa ngi bàyyeekoo Russie. Waaw, mel ni Iran itam mu ngi ci préparation moom bu baax a baax. Waaw, fii mu toll nii moom bépp réewu jullit wala réew boo xam ne yaa ngi ci Moyen-Orient foofu moom war nga gën a préparer, ndax nekkatul Iran ak Israël donc, ndax bu njëkkoon na yaakaar ne Israël ak Iran la, mais duutu ndagam boole na ca Tunisie, boole ci Syrie, boole ci Liban, boole ca Qatar, bari menacé, ndax bépp réew boo xamante ne yaa ngi ci Moyen-Orient bi sax, maanaam nga làq fa ay waa Hamas moom, maanaam daal da nga ko boole na la ci ay noonam. Waaw, te loolu nag Turquie muy Égypte fu ci nekk day am ëllëg rek ay représentant Hamas yu fay nekk. Kon nag loolu message la bu fort a fort boo xamante ni moom Israël wax na ko, bu ëllëgee kuñ ci frappé mu wañ la bett. Waaw, tax na daal fi mu toll nii gars yi ñu ngi sàkk tax.
Waaw, sëñ kii Youssouf, kii kay Ousmane Cissé, mais Russie seen missile boobu noonu, missile boobu am na doole de. Missile boobu moo tiital OTAN tey. Tey kay Pologne jooy neen jooy jooy rek ndig missile boobu saa waay teg ci digg télé bi, te nekkul benn boobu la fa teg de. Yaakaar naa chaque kii 15 kilomètres, comme 12 kilomètres day teg beneen ci kanamam, bu demaatoo beneen 12 kilomètres tegaat beneen ci kanamam. Saa waay noonu la defee ci kaw télé bi missile. Waaye missile yooyu am na doole de, yooyu moo raw anti bunker fuuf. Waaw, xam naa ne bool moom baas bi mu ko dóor dootu fa bàyyi dara, dana yëngat suuf ba yàq tabax yi. OTAN kay am nañ problème dëgg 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 dëgg. Ñoom ñoo noonu Russie de. Russie ne leen waaye kaay la, comme que da nga may noonu, ah neen dem rek. Lu ma waxoon démb rek, gis nga OTAN ak kii Russie bu jàkkaarloo OTAN itam, Pologne moo see gën a sonn, ndaxte ji nga saaru missile yi, réew boo ko dóor ay yoonu yoon da ngay yàq seen système défense yëpp. C'est que boo gisee Iran jekko woon Israël, loolu la. Gis la force groupe bu njëkk bi mu demee Israël ñu ngi doon intercepté. Waaye gis nga bu mu dee Iran bi dee ba sensi missile bi indi yu am doole yi rek, système défense bu Israël yëpp a yàqu, yëpp yëpp yëpp, benn doxul, ndaxte ligne yi ak satellite bi yëpp lay yàq, ligne bi ak satellite yëpp lay yàq. Si du am dara loo xam ne mën na koy contrôler si biir dëkk bi. Gis nga Russie yërëm bu jàkkaarloo Pologne, noonu la koy njëkk a def, dana ko imponk li missile yoo xamante ni ba Russie ña ba pot kii Pologne ñàkk contrôle satellite seen biir dëkk. Waaw, bu ko defee nag seen système défense yi ñoom waxe noppi yëppay réer, yëppay réer. Pologne kay bàyyi sama doomam naa def ndànk-ndànk rek bañ a topp OTAN yi. Waaw, ndaxte Russie moom bu attaqué Pologne wala yaa si OTAN li ñuy njëkk a def, jël système défense yu baax yëpp jëmale ko boori Romano. C'est que xam neen ne système défense yi suñ ko bàyyee biir Pologne, saa waaye du koy yàq ci ay minutes. Waaw, système défense kay soo ko bëgg a jeeku dëgg, defal nu Iran defoon Israël, defal noonu en ko ay mbaam yu ko xamante nii ba système défense yu Israël yi gisatuñ dara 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 dara. Ah, xoolal Israël ak kii seen kii bi rek, seen xeex bi si ñeenteelu fan bi, benn système défense moo nekkoon dëkk ba Tel Aviv. Système défense bi mu ni day jëmale missile Iran bi far système défense bi ba mu lancé ak roquette am bi muy demat eggul de, dafa doppaat ñëw dooraat ñëw yàqaat système défense bi. Système défense bi mënta dem kaw quoi, dafa dem kaw di la ñëwaat moom rey borom moom ne yaa ma lancé waaye tey man maa lay rey. C'est que missile yi ñoo ëpp doole yooyu, ñoo ëpp doole kii gi système défense yooyu comme yu doon Iran di sànni moo ëpp doole système défense yu Israël yi fuuf. Yu solo Haïfa, Tel Aviv mu jigi benn système défense doxul saa waaye lim sànni day dal, lim sànni day dal.
Waaw Moussa Ba, maa lay ziar. Moussa Ba de, gis nga fi mu toll nii, waa Russie dañoo jàpp point ci Europe européen, parce que européen fi mu toll nii, boo xoolee OTAN bi si boppam, Amérique na mu ko yenoo woon, Joe Biden na mu ko yenoo woon, Donald Trump yenoo ko noonu de. Donald Trump moom léegi dafa leen bëgg a xamal ne seen problème yéen waa Europe ak Russie yéen la, seere leen ko. Boo xoolee dafa xaw a teggi loxoom ci affaire bi si seen diggante. Waaw, Donald Trump moom saay saay la, parce que dafa yàggoon di leen wax ne pour ñu yokku dépense bi gars yi di seral. Léegi nag bu fekkee Russie mu ngi leen di xaw a menacé te moom mu ngi fële, moom léegi day xaw a bàyyi loxo. Te gis nga Pologne gi, Europe gi ñuy wax nii, bu Russie defoon bombardement si ñoom sax, ni Israël def Qatar rek lay mel, du mujj fenn. Bu dul Amérique jël ci ay responsabilité am, bu si Amérique seralee ñoom kenn du mujj fenn, du mujj fenn. Waaw, fara bi Russie def ko ni mu jaar biir Pologne fan yi, loolu ñoom xalaatuñu koo def biir Russie, xalaatuñu koo def biir Russie. Te Russie narul teggi tànkam. Russie léegi dafa am arme ba mu doy, parce que depuis bi mu déclenché guerre bi ba léegi dafa yokk ay production ci arme bi. Waaw, instant bi usine boobu di defar drone rek, li muy defar par jour dafa bëri trop, parce que missile ba ce drone Shahed yi moo xam ne moom la jële woon biir Iran, mooy drone kamikaze yooyu. Léegi Russie da koy defar lu bëree bëri par jour. Waaw, da ci defar lu bëree bëri par jour fi mu toll. Waaw, te àdduna bi moom xam naa leen, Chine ak Russie moom jamono yi ñoom dañuy am xaalis, parce que comme Israël dafa menacé Moyen-Orient bi, arab yi moom am nañ xaalis moom fi mu toll ni jënd arme bi lañ course fi mu toll ni ñoom ñëpp danañ daw dem jënd ci arme. Te comme wóolatuñu Amérique, duñ jëndee arme am ci Amérique, Russie lañ koy jëndee ak Chine. Chine moom bu njëkkoon boolewuñ ko woon ci jaaykatu arme yi, mais léegi moom bokk na ci. Waaw, léegi moom mu ngi ci biir moom di jaay moom. Waaw, arme yi jaay ba gars yi di ci gis avancement bu baax a baax. Waaw, fan yi ñu jëm moom Russie ak Chine moom dinañ jaay arme mu doyal, ndax fi mu toll nii bu dee système défense, gars yi bu ñu waxee rek kii la ñu wax, Russie rek la ñuy wax. Léegi système défense moom léegi Russie rek ngay wax, amul leneen. Bu dee avion yi chinois yi ñoo gën a yomb, gën a efficace. Waaw, te Égypte comme nee na dañoo bëgg a am nañ xaalis, naar yi moom am nañ xaalis moom, xaw ma lu ñu amul, dañoo yembar lool, waaye xaalis moom bëri nañ ko. Ku may Donald Trump avion moo xam ne ay milliards lay jar, yaakaar naa ne loolu.
Waaw, sëñ Ousmane, Europe kay ñoo bàyyi seen loxo rek, waaye ñoom nu leen Donald Trump kay lim leen wan, ñoom seen bopp xam neen ko. Waaw, gis nga Russie bu attaqué woon Europe itam, nu guerre mondiale bu passé nii ni meloon rek noonu lay mel, noonu rek lay mel. Amérique du si dugal loxo mukk, Amérique du si dugal loxo mukk. Waaw, problème bi seen problème la, yéen a koy seere, ndaxte gis nga Amérique, bépp réew boo xam ne am nga lu ko xam ne mën nga ko utiliser mu egg biir Amérique, Amérique sa ay mbir du si dugg, du si xalaatu dugg sax. Te boo gisee guerre ab Ukraine bi, Russie moom moo si gën a teey européen yi, waa Europe moom moo leen si gën a teey quoi, ndaxte boo gisee muy def yenn discours yi, muy Joe Biden ak Donald Trump yëpp, boo gisee yenn discours yi ñu koy def rek, liggéey neen matériel yu bëri. Bu ko defee nañuy jàllar ba xelu européen yi, gars yi teg xaalis ñëw jënd matériel boobu yóbbu Ukraine. Te boo xoolee saa bu Europe dajale seen xaalis ba dem États-Unis jënd fa ay chars de combat yóbbu Ukraine, dootoo dégg Amérique waxati dara, dootoo dégg ñu waxati dara. Suñ demee na ba seen fabricant yi liggéeyaat lu bëree bëri, nga gis nañu walbati ko taxaw, dañoo attaqué Russie, dañoo yóbbu matériel yi, dañoo def nii, dañoo teg temps ci xaalis bi di baab waa Europe, di baab di baab ba alal boobu duggaat Amérique. Nga gis na du Joe Biden noonu la doon xeex ak gaa yi, noonu la doon kii def ak waa Europe. Waaw, di matt di ëf, di matt di ëf, gaa yi di jënd arme yi di yóbbu rek, di jënd arme yi di yóbbu rek. Non, Europe kay bàyyi ñu ngi nii daal.
Waaw, salaamaaleykum beneen yoon. Maa ngi nuyuwaat Bass ak ñi ma fekk ci bunt bi yëpp. Gis nga Israël moom, kon Amérique moom benn réew rek la tal, mooy Israël. Secrétaire état bu Amérique di Marco Rubio suba day dem Israël dimanche 14 septembre pour wan Israël ne ñoom ñu ngi koy jàppale, ñu ngi koy jàppale avant ñuy reconnaître état bu Palestine.
ONU, assemblée générale bi ñu war a amal. Loolu moo waral visite bi quoi. Nee na gannaaw bi nga xamante ni attaque Israël bu amoon Qatar mën na 5 jours ak tey, mardi 9 septembre, ci gannaaw boo xamante Donald Trump moo waxoon ne moom dafa am lu ko naqari trop ci loolu.
Te gis nga Erdogan dafa suyee rôle boo xam ne mëntu indi résultat bu rafet. Erdogan rôle bi mu suyee si biir Syrie mëntu indi mukk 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 résultat bu rafet. Tey si tey dangay xool biir Syrie, Israël moo fa ëpp doole Erdogan, moo fa ëpp doole Turquie. Israël moo ko fa ëpp doole fuuf, bokkuñ sax. Tey si tey américain yu nekk biir foofu wala OTAN bu nekk biir Syrie sañ ànd ak Israël jàkkarloo Turquie, dañuy gaaw a faagaagal Turquie. Ah, te bu ñu attaqué Turquie doo dégg mukk ñu ni si waa OTAN la. Israël si boppam mooy dëggal boppam ne moom la. Fekk baasu américain yu nekk foofu ñooy attaque Turquie. Ah, tey si tey boo xoolee baasu OTAN yi, américain yu nekk biir foofu noonu, ay Allemagne ñëpp ñu ngi fa, OTAN rek nga mën a wax. Suñ ànd ak Israël ñi taxaw biir Syrie wala bi ko di bombardé biir Irak wala ñi bombardé biir dëkk ba kii Iran, ñi bombardé biir Iran, OTAN du taxaw di wax ne moom la. Israël ci boppam mooy taxaw di wax ne moom la. Moo tax ne Erdogan rôle bi mu suyee baaxul dara. Te gis nga instant bi Iran kii Israël nim jegee Syrie ak lim jël si suufu Syrie jamono bi ñu toll, jamono bi fi Basar de nekk loolu amu doon. Ah, jamono bi fi Basar di nekk loolu amu doon. Te jamono bi fi Basar di nekk, Israël xalaatu nekk di frappé base militaire yu Syrie yëpp. Te xoole instant bi Syrie, base militaire yu fa nekk yëpp Israël yàq na leen, yàq nañ avion yi, yàq seen système défense yi. Loolu yëpp dugut kenn duru ndigalu Jolaani ak ndigalu kii Erdogan, loolu rek la. Système défense ni mu seeree, ah, avion ni mu seeree, Israël tim benn base bombardé ko yàq yëpp. Ah, ba yow léegi yow amoo dara loo xeexee, la ngay xeexee moo nekk kii iki comme iki yi ngay téye nii si loxo, te iki yi ngay téye si loxo dafa am fu mu war a em, am foo xam ne bu fa egg yow dañ lay bombardé. Ah, suñ maam Erdogan bàyyi na yoon bi quoi, wallahi asim bàyyi na yoon bi de. Bis bu ko Amérique attaqué guerre itam, Israël mooy nangu ne moom la. Israël ci boppam mooy nangu ne moom la, fekk du moom. Amérique OTAN ñoo koy jaaree foofu attaque guerre. Moom daal non, Macky mi doxal politique daal bàyyi yenn saa yi day nax quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sidna Ousmane ak Sëñ Mbas Mbay, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar. Di nuyu Sëñ Yuusufa, kaay yi ci groupe bi yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Seen waxtaan am na solo, macha Allah. Mais problème bi mooy, xam nga, am na loo xam ne maanaam doo sañ wax ne doo am, mais daanaka mën nga ko garanti muy troisième guerre mondiale période bii ñu nekk, wala Europe naan day OTAN boog ne day song Russie, parce que dafa am loo xam ne boo ko liiree rek xam ne mënut a nekk. Parce que bu doonee Amérique, ñëpp xam nañ ne kàttanam jeex na, daanaka gaynde gu màggat la, tëdd rek di xiiru lay def, waaye du mos a jóg. Amérique bataille psychologique lay def, su ngeen waxee ñaari baat mu gàddu ay porte avion def si nucléaire, indi ay bateau yëpp ñàngal ñàngal yi nag. Léegi nit ñi dem nañ ba xam ko ba kenn faaleetu ko, parce que boo xoolee def na ko Yemen. Yemen sax moom da ko wan boppam, parce que jël na porte avion yi gën a mag yóbbu fa, nga xam ne dañuy yeb 45 tonnes, 45 000 boog, 45 000 tonnes dañ koy yeb. Ay avion lu nekk dañ koy yor yóbbu ko Moyen-Orient. Yemen duma leen bañ dem def accord Xaw ma ordre, xaw ma signé fa, bu ma laalati du ma la laalati. Ñëpp foogoon ne sax ay caaxaan la, ndekete dëgg la. Yemen gii nii nga xam ne ay rebelle lañ, duma ko duma yu métti, mu daw ba daanaka bato ñoom fa yóbbu woon, porte avions yëpp yàq na ko. Mu nekk Général Ford xaw ma ak Harry Truman, nga xam ne mooy bato sar kiyam yi, porte avions yi gën a mag. Yemen daanaka xawtu mu sooxal ko, parce que yu si bëri da koy yàq, ñu dem réparer ji ko, indiwaat ko, mu yàqaat ko. Ñu xam ne su continuer danañ am gàcce goo xam duñ ko mën a nettali, parce que seen porte avions yooyu dafa cher te dañ si sonn. Nga xam ne daanaka ay 13 milliards de dollars la ñuy wax ne lañ si financé. Loolu bu ko Yemen sooxaloon, àdduna bu tukki la ak li muy def si ay avion. Moo tax Amérique daanaka gaynde gu kii la. Bu doon Europe nag ñoom, pour audio bi bañ a gudd,